Wa raxaboo xemeem nañu nag fii rakkaatay nii ci ñaari rakkay lil fajri ñeel fajar. Ñaari rakkay fajar itam lu ñu xemeem la. Fa lay sa tuqdaa deful fay xëyruha lu dul moom fi maa ci la nga xam ne ishtahara siiw na. Ñaari rakkay fajar dong la ñuy fay ci naafile yi, mina nawaafili ci naafile yi. Fa tuqdaa def na fay ko moom li zawal ba ci tisbaar. Su fekkente ni bii da nga ko faat feeg tisbaar di jot, boo ko fàttali ko da nga koy fay. Kamaana sa ni ki mu yàqale bi ci moom xalilun xalil dun nawaal kay borom may. Wa man talaa ko jàng na alam nasrah laka sadrak, alam ak alam tara kayfa fa'ala rabbuka fiiha ci ñaari rakkay fajar yi ngay julli soog a julli farata gi. Amin dana wóolu min kulli aada in ci bépp noonu tu dërru boo xam ne bii dana sonke. Lam amin fenuma, li ma wax dëgg la, du ay fen. Mu ne képp koo xam ne ñaari ràkk yooyu ngay julli fajar soog a julli ñaari ràkk farata yi, jàng nga ci alam nasrah laka ci bu njëkk bi, ràkk bu mujj bi nga jàng ci alam tara, boo ko dee def Yàlla dana la musal ci bépp noonu boo xam ne bii buy lore la. Wa sittun juróom benn aw sintaane wala ñaar aw samaanun wala juróom-ñett waxtu duhaa ci waxtu yoor yoor istahabaha sopp na ko addayaanu fayaakon ba, ki nga xam ne mooy fay jaam ñi ëllëg muy Yàlla, sopp na kuy julli ci waxtu yoor yoor juróom benn ràkk wala ñaari ràkk wala juróom-ñett ràkk, loo ci def baax na. Wa man yusalli kuy julli baa ñaari ràkk bu aydal maxribi ginnaaw timis, fa sax yuhoo jëfam ja yun ma def na askanal ko li sax yi nuxu bi ñeel jëfi tànneef yi. Wa man yusalli ku dana mooy julli boo sëlmalee timis nga julli ñaari ràkk. Wa man yusalli ku dana mu julli baadaha ci ginnaaw ba waawoon juróom benn ràkk sabata yoo xam ne sax na, wala mu yu fassilha te tàqale ko bi soo in ci wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw, adalat màndaxe na loxoo ñeel ko, adalat ñu peese, maanaam ñu màndaxeel rek loxoo ñeel ko ibadatan ak jaamu tafi goog dana dikk mustaxsanatin di ñu rafetlu indal ilaahi fa buur ba misla addi bay sana kem limu 12 at. Soo jullee timis ba noppi, dafa wax ne boo jullee timis ba noppi teg ci naafila juróom benn ràkk yoo xam ne danga koo sësale, defoo fi lu ñaaw waxoo ko fi, mel na ni def nga lu tolloo ak jaamu Yàlla gu rafet goo xam ne gi, jaamu Yàlla 12 at goo xam ne gi gu ñu nangu la. Jaamu Yàlla 12 at gu ñu nangu, def nga lu tolloo tuyaaba ja, def nga lu tolloo ak tuyaabay loolu. Maanaam su fekkee peese nañu tuyaabay juróom benn ràkk yi, dana tolloo jaamu Yàlla 12 at gu ñu nangu. Moo tax mu ne la adalat peese woona, maanaam tolloo na ak loxoo ñeel ko ibadatan mustaxsana tafi misla addi bay sana. Wa man yusalli ku dana julli xabla zuhrin jëkk tisbaar arbaan ñeent wa arbaan ak ñeent min baadiha ci ginnaaw ba tatabu an ci toftale, xorrima ñu araamal jismuhu aw yaramam alal niiraan ci sawara xadana ëllëg, wa yasrau tamit gaaw ilal jinaani jëm ci àjjana. Wa in adamta ndem saxal nga xabla asrin jëkk tisbaar arbaan ñeent, yarxam ka dana la yërëm dul jalaali borom màgg gi, kun na nga nekk muttabia di aji topp. Wa man yu xaafis ku wattu na adduha yor yor fa innahu nekk moom yaxfadahu dana wattu ko al mawla bor ba, wa yoole te muy kawel sha'nahu mbiram. Mu ni soo saxalee di julli tis bala ngaa julli takkusaan dawal ñeent rakk soog a julli takkusaan, Yàlla dana la yërëm. Mu ne su fekkee yaa ngi wattonte ak yor yor fonk ko di ko julli ba te Yàlla dana kawel sa mbir. Is ngir te fii dana dikk fil xiyaamati ci bis penc ba moom waxtu yor yor, su ma taqul topp muy wax yaa rabbi yow suñu sama borom, za kii fulaanun diw diw mii ab loxo na nga ko may alwusoola ak yegg, ab na nga may loxo ñel ko alwusoola ak yegg. Su yowmal xiyaamee bis ba bis penc ba ñëw, bis waxtu yor yor te taxaw ne suñu borom diw mii de na nga ko may ak yegg, na nga ko defal lu baax. Li annahu ngir na ko moom xafisani wattu woon na ma fi dunyaa ci àddina, ndax ba mu nekkee ci àddina daana ma julli, fa na nga ko wattu xaaxunaa fii fa faasa, su ko defee waaja daal di texe saayan ci jëf. Wa in tudayiha ndem sànk nga ko nag taqul dana wax yaa rabbi yow sama borom za diw mii di dayaani sànkoon na ma am si démb, fa dayahu na nga ko sànk li daa ngir lii. Su fekkee daawoo topp julli yor yor nag, su yowmal xiyaamee waxtu yor yor day taxaw ne suñu borom diw mii di na nga ko sànk ndax damaa sànkoon daawoo ma julli. Wa kawnuha ak nekkam nag ak sara di gën a bari min samaan ci juróom-ñetti ràkka, karihuhu sib na ko baadu dawil azhaani lenn ci borom xel yi.
Li xul fii ngir wuuteem ak sunnata zil maali, sunnas borom kawe ga. Alayhi yàlla nekk ci moom aska salawaatil waali, ngën jaa selli xéewali aji meng ji muy buur ba. Mu ni julli yor yor ba mu ëpp juróom-ñetti ràkk nag sib nañu ko, ndax loolu yonent bi daawu ko def, te ku ko def def nga lu joyoo ak sunna. Wala aali ak ñooñu wa sax bi ak saxaabaam yi wal ummati ak xeet wa jami am mboole seen. Maa faaxa fekk kaw na zat tuxyaani boroomuk mbewte, zo rusdin boroomuk topp, mu boroomuk jub, mutiin ku di aji topp. Fekk toppkatub yàlla bu juba ngi féete kaw di gën a baax ku bew kuy fo. Yàlla na salaatu ak salaamu sax ci yonent bi ak ñiñ ko daan booleel. Wa in yakun ndem nekk na fi leyli ci guddi fa la ijhaaru biral, aw kaana wala mu nekk fi nahaari ci bëccëg fa la israaru yalu ga. Su fekkente ni bi naafila gi guddi la nag mën ngaa biral, bu fekkee bëccëg la moom danga koy yelu. Wa karihoo sib nañu nag bu ayda subhin gannaaw suba alkalaam wax ila tuluuci samsi ba jant bi fenk. Xul waxal ni axraal manaam rawatina nag nelaw. Boo jullee suba ba noppi sib nañu nga wax fi, waxuma laa nag nga defi nelaw. Fekk jant bi fenk dangaa war di tudd yàlla ak a werd, waaye waroo fee nelaw, waroo fee wax, waxuma laa nag nga defi nelaw. Wa in tusalli ndem da nga julli ak subha suba fi jamaa ci mbooloo, suma jalas sa topp nga jekki zaakiran di aji tudd yàlla li taati ngir topp yàlla ila tuluuci shamsi ba jant bi fenk, kunta nekk nga misla man kem ki nga xam ne xat xajja aj na màkka wa atamara te mu umra fi zaaka sama ci yooyu la jamono. Su fekkente ne bii dangaa julli suba ba noppi toog di tudd yàlla, di tudd yàlla, di tudd yàlla ba jant bi fenk, mel na ni aj nga màkka, aj umra nga. Maanaam am na yeete bu xam ne bii danaa ko def foofu ci ak leeral. Waxtu woo gisee ñu ne la nangam boo ko defee mook aj màkkaayam ak umra, mel nga ni ko aj mbaa nga umra. Liñ ci jublu mooy tuyaaba jën la ciy bindal mook tuyaaba ji ñuy bind ci ak aj ak umra ñoo tolloo. Waaye du ceegee ni soo ko defee rek jëratul ngay aji màkk wala ngay umra jeete, déedéet, du tee, du tax mu wàcc la. Daf laa jubloo wax rek ne la maanaam tuyaaba jiñ lay bindal soo defee loolu mook tuyaaba ji ñuy bindal ko aj màkk umra ñooy tolloo, loolu rek la ci jublu. Waaye du tee aj màkk ak umra tege ci saw loos te feeg defe ko ko def lu tolloog moom tuyaaba du tax mu wàcc la. Fa xaafidi na ngay wattu al mawla buur ba bi saate nahaar ci ñaari waxtu bëccëg yi, ka faaka kon dana fegal la bay maa baynahuma la nekk seen diggante ñoom ñaar min ittiraarin ci ay lor. Ñaari waxtu bëccëg yi nag guddi ak bëccëg rek la ci jublu, jubluwu ci bëccëg buñ xaajale ñaar, guddi ak bëccëg rek la ci jublu. Waxtu la foo wute nañu nag fi nafli ci naafila al ndax toolul xiyaam yi yàggalu taxawaay ba afdalu moo gën aw kasru sujjoodihi wala barelu ay sujjoodam almaraam càkkuteef na. Werante am na ci naafila. Am na ñu wax ne naafila gi booy naafila daal taxaw taxawaay bu yàgg soog a sëgg moo gën, am ñu ne déedéet ràkka yu bare yi moo gën. Ku ci nekk nag li mu wax baax na, loo ci def rek baax na. Wa baaduhum lenn ci ñoom faddala gënal na saa lii muy taxawaay bu yàgg bi, wal baadu lenn ci ñoom za gënal na lee muy sujjóot yu bari. Wal kullu képp minhum ci ñoom nag mustadillun aji tegtalu la faxu saa jàppal. Fa kasratu sujjóot yi barelu sujjóot yi tukk sirul dana baril inxitaat sunoo bi naa sippiku sunuy bàkkaar fii xabaril lati ci xabar ka nga xam ne axaata peeg na xam-xam yépp. Yonent bi li tax ñi am ñi nga xam dañoo wax ne maanaam sujjóot yu bari yi moo gën, ñooñu ñi ngi sukkandiku ci wax gi yonent bi wax ni waxtu wooy julli boo sëggee di julli boo sujjóotee bàkkaar yi day tasaaroo di tuuru. Waxtu woo sëggee di sujjóot rek bàkkaar yi woon ci yi nga xam ne yàlla dala ko gaal day tasaaroo di tuuru, mel ni loo tegoon ci sa ginnaaw nga sëgg rek mu tasaaroo ci sa kanam tuuru. Noonu la say bàkkaar di sipp ko di tasaaroo di dem. Ñu ne kon gannaaw yonent bi noonu kuy sëgg di julli boo sëggee rek say bàkkaar day tuuru, kon baril sëgg bi ndax bàkkaar yi gën a tuuru moo gën. Is ngir almusalli aji julli xay suma la waxtu wu jàngee la rukkoo jëm ci rukkoo aw li sujjóoti wala jëm ci sujjóot, te fekk jamono yak za xudoo in muy boroomu mokk wa xushu in ak ragal yàlla, mokk ci cër yi mokk ci xol bi. Sujjóot boo xam ne bii da nga koo def te fekk bi nga koy def sa xol ragal yàlla say cër mokk, lañ wax ni day tasaare ab rukkoo. Tanaasarat dana wisaaroo min bay ni aatixin ci diggante ay mbagg loxoo ñeel ko ak doq loxoo ñeel ko wakkatifin ak mbagg zunubuhu bàkkaaram yi fawsan ak texe loxoo ñeel na ko.
Su fekkente ne yaa ngi rukkoo ci julli wala ngay sujjóot te fekk ba nga koy def sa xol ragal na Yàlla, say cër ragal Yàlla mokk, soo sëggee rek say bàkkaar day tasaaroo di tuuru, di jóge ci sa diggante doq ak sa mbagg di tuuru ci suuf. Ñooñu loolu lañ sukkandikoo ci ni kon rakka yu bari yi moo gën, ndax tasaaroo gi gën a bari. Wajaa a dikk na fil xabari ci xabaar ba tey ann afdala salaatina niki li ngën ci julli sunu alxanootu mooy yàggal ga, an tutawala mooy bu ñu guddal ko. Maanaam yonent bi dellu na waxati ni julli daal li ci gën mooy mu yàgg. Ñi nga xam ne nee ñu taxawaay bu yàgg bee gën, foofu lañ sukkandikoo ñoom itam. Lu ci nekk yonent bi ko wax, loo ci def rek baax na. Faslun lii aji tàqale la fi saw mi ci koor, ci mbirum koor lay bëgg a wax. Ama siyaamu ndaar koor fa huwa moom min afdali ma mu ngi bokk ci ngën ci la nga xam ne talabta sàkku na maradaatan ngërëm bi ci moom wane ama ak xéewal. Li anna fil jannati ngir nekk na ci àjjana baaban bunt laa yaqif boobu du fàddu fii ci moom siwa ahli siyaami ndare ñooñ koor faxti si bi limal. Maanaam àjjana am na ci bunt boo xam ne bii kenn du ca jaar ku dul koo xam ne nii ku doon woor la. Wakaana nekk na malikun malik ilimaan malik imaamuna sunu njiit yu diimu du saxal min kulli shahrin ci wépp weer sawma addi xarfi jiimin woor limu arafu jiim mooy ñett, maanaam weer wu nekk dana ca woor ñetti fan. Fa kaana nekk fi tadaifiha ci ak fulam lil ashri ñeel fukk bi fadlihi ci ak ngëneelam jàll màgg na ka sawmi dahri ni ki woor jamono. Weer wu dee weer wu nekk ilimaan malik daana ci woor ñetti fan. Su ko defee bu wooree benn bis Yàlla fulal ko ko muy 10 fan, mu wooraat benn Yàlla ful ko muy 10 fan, mu wooraat benn Yàlla ful ko muy 10 fan. Su ko defee weer wi jeex. Bu ko defee day mel ni daa woor diirub jamonoom, ndax ginnaaw weer wi ñetti fan ñi buñ ko fulee muy weer, kon diirub dundam da ko wooroon. Waraxa boo xemem nañ fii sabatin ci juróom, fii sabatin ayaam yi ci juróom-ñaari fan. Ani li ma jublu ci juróom-ñaari fan nag, al ula mooy juróom-ñaari fan ya nga xam ne tëdooru dana wëndeelu kulla amin ci mépp at. Taa un juróom-ñeent fan li dil xijjati ñeel tabaski, juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski. Kazun 27 rajabin ci rajab, kazu rajab. Jiimu muharamin ñetti fan yi tamxarit, wa yaa uxu ak 10 fan yi tamxarit axsibi limal. Wa kahu dil qiadati ak 25 fan ci weeru diggu tabaski. Ya saabaana 15 fan ci aw baraxlu. Waxaa u zil xijjati ak juróom-ñetti fan ci tamxarit, ci juróom-ñetti fan ci aw tabaski. Xus jàppal bayaanaan ak biral. Fukk lu mun képp nga xam ne yedoomu dana saxal fii saw mihaa ci seenu woor, fa sa yanaalu dana am kullama yoroomu lépp lu mu sàkku. Koo xam ne ni daal yaa ngi woor koori ngàtt nga yooyu, lépp loo sàkku danga ko am. Wa naqaloo tuxal nañu nag ani nabi jële fa yonent bi al Mustafa ba di bu ñu tànn, salla alayhi man ka nga xam ne adaahu jubal na ko, wastafa ta mu tànn ko, laxaa ñeel ko fadailun ay ngëneel ajas naa yoo xam ne lott nañu nag al aana léegi ana addihaa ci ak limam huna fii forum na nga sàkku idmaana ak saxal. Jële nañ ci yonent bi daal mu wax ci woor bis yooyu ay ngëneel yoo xam ne ni daanaka mën noo toog fii sax di ko lim. Waraqa boo xemem nañ nag fii sardi shahr rajab ci màng weeru rajab, maanaam mooy ndeyu koor, nga woor ko lépp. Wa misluhu kemam nag muharramun tamxarit, weeru tamxarit tam sopp nañu ku ko woor, xemem nañu loolu ku ko woor màng ko ba mu jeex. Faltarxa bi xememal. Wati sa dil xijjati juróom-ñeenti fan yi tabasket ci bis yi ñuy woor la ba tey aydan ba tey wakkataa naka noonu jamiu shabaana weeru baraxlu wépp itam nga woor ko, kooku xemmeem nañ ko ba tey. Faraaxi faraa yi sàmmal almaqasa jàppukaay ba. Wattafaqoo dëppoo nañ nag fii fadli ashura ci ngëneelu bisub fukkeel ba ci weeru tamxarit muy yowma ashura alal la ci bis ba nga xam ne yuddu a def na wooye ko bi taasoo ci bisub juróom-ñeenteel ba. Bisub 10 fan ci tamxarit daal ñëpp jubóo nañ ci ni moo gën bisub juróom-ñeenti fan ci tamxarit. Li ko ni ngir nekkam ak sara di gën a bari minhu ci moom ajran ab yool. Fa asbitan na ngay saxal sawmal jamii woor mboole seen addaxara jamono. Gannaaw ñu ngi naan léegi nag léegi nag lu ci mën a xew yow wooral lépp rek, su ko defee nga boole ñaari ngëneel yépp. Wa asbato saxalal nañ nag asiya ay yëf fii ci bisu tamxarit tun xalu yoo xam ne def na toxal ko An sayyidil anaami, ci ngën ci mbindeef, fal tastami'u, déglu leen. Bisu tamxarit, bisu tamxarit yi ñu ciy def bari na lool, wante daf cee am yoo xam ni aada rek la, aada yi wolof wala beneen xeet. Waaye am na ci 12 yoo xam ni moom sunna la, du aada, ci yonent bi lañu ko jële. Muy 12 yim lay bëgg limal. Sëriñ bi limo indi woon na ko ci téeréem bi ñuy wax Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, moom lay limaat fii. Moo tax mu ni: wa asbatu asyaa fii tunqalu an sayyidil anami fal tastaamiloo, na ngeen jëfandikoo ko. Wa asbatoo, saxal nañu, asyaa ay yëf, tunqalu yooyu def na toxale ko fii ci moom, an sayyidil anami, ci ngën ji mbindeef, ci sangu mbindeef yi, fal tastaamiloo, na ngeen jëfandikoo ko. Salla, Yàlla na dolli xewal, wasallama, tam musal, alayhi, ci moom, assamadu, kilifa ga, wal aali, ak ñoñam ñi, wa sax bi, ak saxaabaam yow man, ak ña nga xam ne xat ursidoo, jubaleef na leen. 12 yan la? Moo di sawmun, koor, salaatun, julli, silatun, jokk bokk, wa xuslun, ak sangu, sadaqatun, sàkk sarax, taqlimu zufrin, lewi ay we, kuxlu, tusngalu, iyaadatul maridi, seeti ku wopp, zawru aalimin, siyaara ji boroom xam-xam, wa masxu rasin, masa bopp, li yatimin, ñel ab jirim, saalimin, bu dee aji mucc, qiraatul ixlaasi, jàng xul wallaahu ahad ba saar wa jeex, suratul ixlaasi, alfan, 1000. Wa sabat, sax na, tawsiuna, ak yaatal sunu, alal iyaali, ci njaboot gi, bay 12 wafat mat na. Fukki yëf yooyu ak ñaar mooy yi nga xam ne ni jëlee nañ ko ci yonent bi, mu daan ko def, ñu di ko def ngir sunna. 12 mooy julli, mooy koor. Bisu tamxarit dañu koy woor. Bisu tamxarit nag mooy fukkeelu fan, yawmu ashura, mooy fukkeelu fan ci weer wi. Guddi gi, xam nga, juróom-ñeenti fan ñi daanaka ñu bari moom la ñuy jàppe muy bisu tamxarit, juróom-ñeenti fan ñi. Waaye loolu reer bi ñu ci reer, te reer gi bi di nekk ci diggante juróom-ñeenti fan ñi ak guddi gi, am ci lu ñuy def ci guddi gi la yi ci ëpp. Loola moo waral ñuy bari jàpp ne juróom-ñeenteeli fan bi la, waaye fukki fan yee ca boppam mooy yawmu ashura. Juróom-ñeenti fan ñet baax na, dégg nga lim ci waxoon ci ginnaaw, waaye fukki fan yi mooy yawmu ashura. Yawmu ashura li muy tekki mooy bisub fukkeel bi. Bisub fukkeel ba. Fukki fan ñooñu, fukkeelu fan boobu ci la ñuy defee 12 yi ma lay wax. Wax na ni dañ, bi ci jëkk mooy woor, bis bi dañ koy woor, da nga koy war a woor. Salaatun, julli, am na naafila guñ ci def ci bis bi, ci yawmu ashura. Bëgg nañoo tam bëccëg bi nga def ci jokk bokk, maanaam seeti say mbokk, nga dem nuy ji leen, nuy ji say xarit ak say bokk yoo gëj a gis, nga dem nuy ji leen. Ndax jokk bokk lu am solo la ci lislaam. Maanaam fu ñu tudd julli ak woor ak natt asaka, danañu ko fa tudd. Kon lu am solo la. Naka noonu tam da nga ci xamee ni kon dagguk bokk wala jaxase ay nit wala ak jubóodi ko wala ak dëngoo lu bon la moom itam, ndax moo bàyyi julli ak bàyyi koor ak yooyu ñooyam kepp, ak rey nit, muy dogguk bokk. Wa xuslun, ak sangu, muy ñeent: koor, julli, jokk bokk, sangu. Sadaxatun, sàkk sarax, muy juróom, ak lewi ay we, juróom benn, tusngalu, juróom ñaar, seeti ku wopp, juróom ñett, siyaara ji boroom xam-xam, juróom ñeent, masaa boppu jirim, 10, jàng 1000 lixlaas, 11, yaatal sa njaboot, muy 12. Lu ci nekk dana la wax li muy jëriñ nag ci woy yi di ñëw, dana ci wax li njëriñ yi ci nekk. Fii nag ci jàng lixlaas yi dana am tuuti lu ma ci leeral, moo di ñu baree bari dañ naan 1000 ak 110 la. 1000 bi, 100 bi mooy asakay 1000 bi, 10 bi mooy asakay 100 bi, benn bi mooy asakay 10. Waaye loolu seytaane yu mel noonu seytaane koy def, mooy fekk ak jaamu Yàlla waxtu wu nekk ci nit ñi nga xam ne nii dañoo réer, amuñu xam-xam ba noppi te duñu laaj, duñu déglu ndigal, xanaa di dàkk seenum xel ak lu baax ci ñoom, ñu defe ni noona mooy lislaam. Ci la seytaane di roofu, di sos ay yëf yoo xam ne nii da koy dugal ci biir jaamu Yàlla yi ngir di ko yàqale ñuy def. Ndax ak jaamu Yàlla, ni ko Cheikh Ibra Fall waxee rek, moo ci nekk, ni ndigal caabi la, bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji. Noonu la demee.
Ak jaamu Yàlla, bu ñu la nee nangam na nga ko def nangam yoon, soo ca dollee dara ëpp na, su ko manqué yées na. Su ko defee seytaan nag day dugg ci biir ñi nga xam ne xamuñu, fekk dara loo xam ne nii lu baax la, mu dugal ci dara, wéyale leen ko. Su ko defee wéy gi ñuy wéy seen xalaati bopp ak defe ga ñuy defe ni loola jub na ak yéen a jañ cay am, moo leen di sànni ba seytaane roofu ca, fexe ba yokk loo leen ko wala mu wàññi loo leen ko wala mu def loo leen ko defin woo xam ni du dëppoo ak na ko yonent bi daan defee sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee bu xisee jàdd ni ko yonent bi daa defee rek, Yàlla moom amul soxla ca def ko, ndax du ko jëriñ dara, bàyyi gaat du ko wàññi dara. Lam ca soxla mooy jëmmi def ga ndigal ak dëppale ga ak na ko yonent bi doon defe. Loola mooy doon lam cay xool, mu soog ko nangu. Su ca leen desee rek, jëf jëf moo bàyyee yam képp, ndax Yàlla julli gi du ko jëriñ dara, leneen li ci desit du ko jëriñ dara, ñàkk gee defit dara lu ko dul wàññi moom du ko yëg. Jëmmi jëfandikoo ndigal gi rek moom mooy li nga xam ne moom la ci soxla. Ba tax na maanaam képp ku koy jàng 1000 lixlaas la ñu wax, 111 bi biddaa rek la, nit ñee ko ci yokk, seytaane dugg ci xel nit ñi di ko ci tàbbal na ngir bëgg a yàq junni bi, ndax ku ko def maanaam mu bañ a dëppooti ak ndigal, bañ a tegeeti ci kaw sunna. Kon mu dikk ak yow ci li nga xam ne mooy njariñul 12. Mu ni wal xuslu sangu fii ci bisu tamxarit, xii la nee nañu yan fii dana dàq saq man ak ràgg, day dàq ak ràgg ci at mi. Wal iktixaalu tusngalu fii ci bisu tamxarit yedd faaw dana jañ al ama ngumba. Taw siixonaa ak yaatal sunu fii ci bisu tamxarit alal iyaali ci njaboot gi, yaziduna dana nu dolli ar rizqa wërsëg bi idnil waali ci ndigalal aji méng ja muy Yàlla, ci ndigalal Yàlla. Summa li ashura a topp ñeel na ashura asiyaa ay yëf tuat yooyu def na lim ko, asiyaa un ay yëf tura yooyu def na gis ko maxsuusatan muy lu ñu jagleel bii ci moom, rawaaha solo na ko man daraaka xam na. Wastawat fa fii ci bisub tamxarit taaba la jéggale rabbuna sunu borom ala abi basharihi ci bàyyi mbindeefam yi aadama, yonte Yàlla aadama, ci bisu tamxarit lañ ko jéggale. Loolu ab xese la bu gudd, du xaj fii, day guddal band bi rek. Awalu nabi muy nja nja muy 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 njëlbéenug yonent yi, ki jëkk nekk yonent muy yonent Yàlla aadama, mooy abul bashar, mooy ba moo jur ñëpp, mooy sunu maam ñun ñëpp. Wastawati yemoona as safinatu gaal ga al maaluma ga diggu ñu xam fii ci bisu tamxarit alal jóodi yi ci doj wa ñuy wax jóodi yi mustaqima di aji sax, muy gaalug noohin ga bi bis ba mu costé teer ca yemoo ca doj wa ñuy wax jóodi yu bisu tamxarit la dajal. Kooku ab xesa la, day gudd buñ ko indee fii. Wa fii ci bisu tamxarit falqu bahrihi ci la xewee xaru géejam ga li Muusa ñeel Muusa. Waxaa kasaa naka noonu wulida ci la ñu jure fii ci moom Isa yëpp, yooyu yëpp ci bisu tamxarit la xewee. Wa fii ci bisu tamxarit ixraaqun, wa fii xewee na ci bisu tamxarit ixraaqun ak labal li Firawna ñeel Firawna. Gannaaw bisu tamxarit ci la ñu xare woon géej gi, bis bi ñu xare woon géej gi mooy bis bi Firawna labe woon, kon benn bis baa. Kasaa naka noonu xuróoju yoonu sa génn yoonu sa minal xooti ci jën wa xusaa jàppal. Suma alayhi topp xewe na ci bisub tamxarit taab, suma alayhi topp ci bisub tamxarit taaba la jéggale rabbuna sunu borom alxalim bay aji lewet fii ci moom. Kasaa naka noonu waa ci bis boobu la suñu borom jéggale it yoon ci la génn ci jën wa, ci la ko suñu borom jéggale itam. Fii ci bisu tamxarit kasaa naka noonu xuróoju Yuusufa, génnug Yuusufa alkarim kay aji tedd, Yuusufa mu tedd ma, ci bisu tamxarit la génne woon ci bënn ga ko doomi mbaayam yi dugaloon. Yooyu yëpp ay xisala yoo xam ne dafay gudd ci ñu di ko indi ci bande bi, dafay guddal bande bi, te am na beneen anam bu nuy mën a aw ba nga dégg xisa yi, ndax loolu mbiru taarix la te soof la ñuy jàngale fii. Mënees na ko ci indi sax, waaye dafay guddal bande bi, waaye des na def yeneen pexe ngir nga mën a jot xisa yooyu. Moo di waxoon nañ la ci bopp tasawudu sixaar ba ne lépp loo xam ni lu desee leer ci yow ci bande bi la, wala loo xam ni maanaam lu jotut la, wala lu aajowoo teqantal, am na dikk gu ñuy dikk ci fi ngay jànge, wala gise gu ñuy gise ak yow. Bu fekkente ne bii day luy guddal bande bi, dañ koy bàyyi bu foofaa ñu def ko ay waxtaan di wër ci biir ñi jàng ci bande yi di leen ko leeralal. Yii nag dafa nekk xese yu gudd yoo xam ne dee su ko mën a jël di ko indi fii, day guddal bande bi rek.
Ba tax na dañ koy bàyyi. Bu fekkente ni bi Yàlla dogal na ngay yow miy jàng bindoo nga fenn ci jàngukaay yi, su ko defee ci barab ba ngay jànge waxtaan yañ fay def ci weer wu nekk yu demee ne kii xese yooyu moom lañ fay def di ko fa leeral. Su ko defee bande bi yem ba noppi te du tee li nga ci waroon a xam nga xam ko ci, ndax bu ñu ko toppee day mujj téere bi gudd ba ëpp. Wa fii ci bisub tamxarit, waaw, mais xuróoju kasaana ko noonu xuróoju Yuusufa, génnug Yuusufa alkarim kay aji tedd, min jubbihi ca bënnam ga. Wa fii, waaw, kàmb teen bënn ga nga xam ne ca la ko doomi bàyyee dugaloon, bis ba mu cay génnee ci bisu tamxarit la dajal. Wa fii ci bisu tamxarit aydan ba tey sallama la musale xalilahu xaritam ba moom Yàlla di Ibrahima min naarihi ci sawaraam ba. Yonte Yàlla Ibrahima bañ ko dugalee ca sawara wa ba ko ca Namroos sànne, bis bañ ko génnee dafa daje ak bisu tamxarit. Loola xew-xew boobu bisu tamxarit la dajeloon. Fa salimaata mu mucc. Wa fii ci bisu tamxarit ci la xewe rafu sil ula yëkkatik borom kawe ga Idrissa Idrissa, wa rafu ruux yi ak yëkkatik room ga ak taq yi ka di aji ragal Yàlla Isa, yonte Yàlla Isa. Yonte Yàlla Isa kon ñaari xew-xew xewe na ci moom ci bisu tamxarit, ndax waxoon nañu léegi ci ginnaaw ne la ci bisu tamxarit ci la juddu woon, bisu tamxarit itam ci la ñu ko yéegee. Wa fii ci bisu tamxarit aydan ba tey taabala jéggale rabbuna sunu borom ala Daawuda ci yonte Yàlla Daawuda, xaafiran di aji jéggal la ñeel ko maa faala la mu defoon. Loolu tam ci bisu tamxarit la amee woon. Wa fii ci bisu tamxarit yukk saa la ñuy wodde baytuhoo néegam ba alxaraamu ba di bu ñu ormaal, alayhi mu Yàlla nekk ci ñoom asalaatu dolli ko xewloo salaamu ak dolli ko musal. Yonent yi mu tudd lay ñaanal. Bu ñu la nee nag nangam ci bisu tamxarit la xewoon, netti la nangam ci bisu tamxarit la xewoon, du caagee ni benn bisu tamxarit ci la yooyu yëpp xewoon. Li ñu ci jublu mooy yooyu yëpp lu ci nekk ba muy xew at mam xewe bisub tamxarit ba ca at moomee la dajaloon, waaye du genn tamxarit rek, ndax lii ay junniy at la yu sësaloo. Lu ci nekk at ma muy xewee ci jamono yooya daa dajanteeg muy bisub tamxarit, waaye du caagee ni benn bisu tamxarit rek ci la yooyu yëpp xewandoo ci benn bis bi. Lu ci nekk daal bis ba muy xew daa bisu tamxarit la dëppool. Mu dellu siwaat ci koor gi mu doon wax, daat ne la su ma siyaamu topp koor fanta bi na nga yeewu lam yan xasir tëkkuwut fii adamil akli ci ñàkk lekk faqat dong laa taxatarir bur waru. Koor dafa am sharia am xaqiqa, muy liñ la doon wax ci ginnaaw naan la xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Koor ci sharia moom lañ la wax, lañ la cay wax mooy ne la doo lekk, doo naan, doo jaxasoo ak jigéen ci bëccëgu koor bi. Tasawuf nag moom du yem foofu, moom doo lekk, doo naan, doo jaxasoo ak jigéen, doo yem ci loolu kepp itam, da ngay jàll, dana la ko leeralal. Moom lay wax ne la faruba saimin bariwaana aji woor ma al jamaa ànd ak mbooloo mi lay sa laxati di ñeel ko fii ci kooram googee siwal ma jaa ndare ab xiif kepp. Da nga gis woor koo xam ni day xëy fajar jot mu jàpp def imsak ba jant so mu dog, diggante bi du fi lekk, du fi naan, du fi jaxasoo ak jigéen, te du ci jëlee dara lu dul ab xiif dong lañ ko ci feye yowmal xiyaam. Ñàkk lekkam googee képp mooy doon ab yoolam yowmal xiyaam, waaye benn tomb tuyaaba Yàlla doo ko ci fay. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Loolu mooy waru. Fa sawmu koor an yasuma mooy bu muy woorat kullu udwin bépp cër, an kulli ma yufdi ci lépp lu nga xam dana bijji, dana bëbbale fatan as cam li sax win jëme ci njuumte. Lépp loo xam ni maanaam boo wooree daal da ngay wooral sa cër yépp, sa juróom-ñaari cër yépp ngay wooral ba lépp loo xam ni dana la mën a xëcc jëmale ci nga def njuumte. Waxul de def lu araam, kooku des ko jëleel, waaye def loo xam ni njuumte lay nekk, muy lu ñu sib def njuumte nga xam ni rëcc rëcc la. Lépp loo xam ni soo ca nekkee mën na laa indil nga def as càggante wala as rëcc rëcc, kooku da ngay wooral say cër, téye say cër ba doo yëngutu jëm ca loola. Waxu la nga def lu araam, waxu la nga def lu ñu lu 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 nga def njuumte. Def lu lay tax a def njuumte wala lu lay tax a def lu araam la wax. Jëlale nañ def lu araam, jëlale nañ def njuumte, waaye def loo xam ni soo ko defee njuumte mën na caa juddoo, loola la wax. Loola ngay jëkk bàyyi, waxuma la ak njuumte la des ko jëlale. Am sikk na nga jàpp ani nazara ci xool lil xaraami ñeel lu xaraam, wal machi ak dox, wa sam'i ak déglu, ma ak kalaamin ak wax. Bul xool lu araam, bul wax lu xaraam, bul dox jëm ci lu araam, bul déglu lu araam. Wa kulli fikratin ak bépp xalaat radiyatin bu dee aji bon, kama am sakta ni ki nga jàpp wa an aklin ci lekk, wa shurbin ak naan, wala maa go xameef na ko. Ni nga téyee sa bopp ba doo lekk doo naan, noonu ngay téyee sa bopp, téyee ko say bët ak say tànk ak sa lépp, ba doo xool lu araam, doo dox jëm ci lu araam, doo déglu lu araam, doo wax lu araam itam.
Doo ko xalaat ci sa xel itam. Waxoon nañ la ca mun a ca Maxaaliqu Niraan ne la xalaat bu bon mooy loo xam ni yaa ngi koy xalaat muy daw ci sam xel, te suñu la noonu nañ ko teg ci ab laayu yóbbu ko ci penc ma nit ñi gis ko, doo nangu. Lépp loo xam ni nanguwoo ñu teg ko ci ab laayu génne ko nit ñi gis ko rek, waroo ko xalaat ci sa xel. Jamono yoo ngi koy xalaat yaa ngi def xawaatiru radiya, muy lam la waxoon ca Maxaaliqu Niraan, dellul foofa. Mi ngi ci koor gi ba tey, mu ne la walaatu kasiri, bul di baril as suxóora xadd wala futóora ak ndog. Boo dee xëdd wala ngay dog na nga jël lu yam, bul ko def moom tali albat ni di aji fees biir, fa tuxarama ba dee fi xañ la al ujur ab yool. Loolu soo ko defee dalay xañ tuyaaba rek. Wa kullu man, képp ku nga xam ne am la abe feesal na batnahu biiram taam ci aw ñam, wa aksarata mu bari la ashurba naan nga alayhi ci moom, wal manaam ak nelaw ya, loolu ku ko def ci weeru koor, fa innahu nik moom istawa yemoona, istawa yemoona ma al bahimati ànd ak bàyyi ma yi. Ku ko def daal yaa xar yi ak bëy yi rek yéen a yem kepp. Lekk-lekk ba sa biir fees nga naan ba màndi tëdd fanaanee xaran ba bët set, kooku boo ko defee yaa xar yeeg.